Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki taalibe murit yi, ñu ngi delloo di nuyoo tey siyaar, tey santati sëriñ bi, di sant sunu borom subhaanahu wa taala mi nu booleeg sëriñ bi, di sant sëriñ bi nga xam ne moo nu tànn boole ñu ci ak njabootam. Di am mbégte lool ci barab bi, ndax soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikh al Xadim, ñu gën koo xam ci borom Laylatul Xadar, ba ñoo fa mosa yónni bés, ñu dem fekk mu nekk ci néeg biiram, ñu toog ci saal bi di waxtaane sëriñ bi. Ab diir soxna si génn ci néeg biir bi, daal di toog ci fauteuil bi ne ci buntu néeg bi. Ñu newoon ci saal bi ñëpp ñu noppi. Sëriñ bi ne àggale leen li ngeen doon wax, man kat li ma doon def sax noppeekut, waaye dama dégg ngeen di waxtaan ci ku baax ki, moo tax ma génn. Kenn ku nekk ñun di wokk bopp, mu ne waaye waxtaan leen waaye sama mag ju baax ji Cheikh Ahmadul Moustapha kat dama ko mos a siyaare, mu ne ma may mu ne ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ndax xam nga liggéeyal sa baay lu ca gën? Mu ne ko bëgg nañ koo xam de. Mu ne ko fépp foo taseeg benn murit ba ñaar, wax leen ci sëriñ bi lu tax buñ fa bàyyikoo seen Pastef dolli ko, te yéen lii ngeen di wax day dolli Pastef, moo tax mu bëgg ngeen wéyale. Waaye jataay bii loolu rek laa ci yége, jataay la boo xam ne day yokki Pastef, da koy dolli, day maye gën a gëm sëriñ bi, day maye gën a wóolu sëriñ bi, waaye day maye gën a bëgg sëriñ bi. Te bëgg sëriñ bi nag ci la lépp nekk, ndax damay wax ne képp ko làmb sa xol bii fekk ci Sëriñ Tuubaa, kooka lu mu jàmbatati daa yee wut ba daa gore wut, ndax li gën ci li Yàlla may ab jàmm, Yàlla may na la ko. Ndax mbooleem xéewal yi bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, xéewal ga ca gën a rëy, ca gën caa màgg, ca gën caa doon, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Te jataay bii day tax gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi bég bu baax a baax a baax. Li waral ma yeex a duggaat mooy damay gan ci jataay bi, bëgg na déglu ba xam jataay bi ni muy tëdde, waaye sunu xel dal na lool tariix, sunu xolit sedd na, xam nañ ni fii sunu baraba, ndax barab la boo xam ne maanaam dañ fi dund sëriñ bi ci di ko fi dundal. Te bëgg Sëriñ Tuubaa nag day dund, léeg-léeg mu wopp, léeg-léeg mu yooy, léeg-léeg mu yegg ci dee sax, waaye buñ ko dee xont ngën gi xont, te mooy di ko waxtaanee, mën naa dem ba doon bërëm làmb. Te fii ab xont ngi fi. Yal na sëriñ bi gën ñoo dimbali. Waaleykum salaam wa rahmatullahi.